Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di dellusiwaat ci sunu jotaayu Alquran bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téereb sunu Borom bi subhaanahu wa taala. Tey jii noo ngi war a dugg weneen saar sunu Borom Yàlla tàmbalee ci qad aflaha al muminuun. Noo ngi jeexal saar wu ñuy wooye Suuratul Xajji. Saar wi ñu ngi koy wooye Suuratul Muminuun. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ubbee saar wi baatub aflaxa gum feddle baatub qad. Qad bu duggee ci fi'al joo xam ne maadi la, daf koy wéral la nga cay wax. Moom fi'al jooja day doon lu wér, doon loo xam ne lu sax la, doonte Yàlla sunu Boroom su indiwutoon benn jumtukaay buy dëgëral ay waxam itam, du tee ñu xam ne wax ja dëgg la, wax ja wér na. Borom bi nee na qad aflaxa, texe na, almuminuuna, way gëm Yàlla ya, ñi nga xam ne àgg nañ ci tolluwaayu ngëm nekk ci seen xol, ndax moom moo gën a kawe al islaam. Borom bi neewut qad aflaxa al muslimuun. Ñi nga xam ne ay kaw-kaw lañu, wala ña nga xam ne ay kaw-kaw lañu woon, ba ñu ne sëmbax ci biir lislaam ji, jàpp ne ñoom daan nañuy àgg ci tolluwaayu imaan, daan ne aman naa. Sun Boroom subhaanahu wa taala daf leen xamal ne déedéet, nee leen aslam naa. Qaalatil a'raabu aman naa. Kaw-kaw ya day nee nañu ñun day aman naa, gëm nañu. Sun Boroom ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee leen ñu wax ne aslam naa, mooy dugg nañ ci lislaam, waaye nag ngëm gi moom àggagul ca seen biiri xol ba dëgër ca. Borom bi nee na ko qul laa tu'minu, qaalat al arabu amanna, qul ha lam tu'minu, qul lam tu'minu, waaye kay nee leen aslam naa, ndaxte ba léegi nii imaan gi tabbeekul ci seeni xol ba saf ca sàpp, wala maa yadxulil imaanu fi qulubikum. Kon imaan kim nekk ci xolom moom kookaa tudd mu'min. Buñ ne fulaanun amana, maanaahu mu'min, asbaxa al aana mu'minan. Ida qulna fulaanan aslama, maana dalika annahu saara musliman. Kon Borom bi nee na ñi nga xam ne way gëm lañu, ñooña day texe nañu. Waaye yan way gëm lay wax? Ndax ngëm daa def, dégg nga, ay wànqaas. Ngëm daa def ay wànqaas yu bari, mooy ay branche yu bari la ngëm def. Ga ca gën a kawe mooy laa ilaha illa Allah. Ga ca gën a wàcc mooy fekk lu mën a gaañ sa mbokkum jullit ci aw yoon nga toppale ko. Al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, ala la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha an tariq. Kon ngëm dafa bari lool ay wanqaas, waaye Borom bi subhanahu wa taala fii moom way gëm yan lay wax? Mooy alladina, way gëm ya nga xam ne Fii salaatihim, ci biir seenu julli, xaashi'uuna, way mokku lañ, way ragal lañ seen borom subhanahu wa taala. Ñu amuk dal lañuy doon ci seenug julli, ñi nga xam ne fii salaatihim xaashi'uun. Alxushuu mooy jeexit ji nga xam ne borom bi moom rek la soxla ci ki nga xam ne mooy julli. Ndax julli dëgg la, daa ànd ak bitti, ànd ak biir. Bitti gi mooy sujjóot yi ngay def nit ñi di ko gis, bitti gi mooy rukkoo yi ngay def nit ñi di ko gis. Biir gi nag leneen la, mooy yëg gi nga yëg ci sa xol ne yaa ngi koy defal ku màgg, yaa ngi koy defal ki la bind, yaa ngi koy defal ki moom lépp. Moo tax borom bi ci jenn laaye boole na ca zahir ak baatin, mooy loo xam ne looy gis la nii ci zahir ak loo xam ne doo ko gis. Amman huwa qaanitun, amman huwa qaanitun ana allayli saajidan wa qaa'ima. Gis nga, saajidan wa qaa'ima, loolu mbirum bitt la. Waaye lam ca teg yaxdaru al axira wa yarju rahmata rabbi, loola du mbirum bitt. Julli gi mi ngi ci wattandiku àlaxira, waaye mi ngi yaakaar ci biir julli gi itam yërmaande boroom subhanahu wa taala. Loolu moo tax dañoo bëgg cër yi di ànd ak xol bi. Boo gisee Yàlla julli guddi mu di ko sàkkul, di ko taamu ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, day wax ne inna nachi'ata layli hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qiila. Day fekk lépp dal, su ko defee xol bi ngir mu teewlu ci kanam Yàlla da koy yomb lool. Dal googu noonu dana tax nit ki ci biiru julli du doon ku bari am po, di fo ci ay sikki nag, di fo ci ay mbubb ak yépp, déedéet. Ndax teewlu gu màgg gi nga xam ne moom lay teewlu boroomam subhaanahu wa taala mooy tax foo ko fekk day xool ci barab bi nga xam ne moom lay sujoote, ni ko yonente Yàlla Muhammad daan defee ak saxaabaam ya. Waaye itam seen cër yi itam day ànd ak dal, du nekk cër yoo xam ne day baaje fu nekk rek mu jëm fa, day ànd ak dal, ndax xol bi bu dalee rek cër yi day dal. Noonu la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, nga xam ne da ngay dégg dënn bi muy wañax, lahu azirun ka aziril mirjal, day mel ne cin loo xam ne day wañax bu dee jàng alquranul karim. Loola moo amoon ca ñamu yar muy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusuu gi nag daa bokk ci liy njëkk a dañ, li nga xam ne moom la ñuy njëkk a ñàkk da caa bokk. Mën ngaa dugg jàkka léeg-léeg ba génn fa doo fa gis koo xam ne am na xusuu, ndax rëyaayu julli ki ko yëg, màggaayu ki ñuy julli, ki ñuy jullil lay njëkk a xam, màggaayu ki ñuy jullil. Bu gisee julli niñ ko waajale, di ko noddal, wutal ko am noddukat boo xam ne la ko lislaam jox ci ay daraja yum nar a am yowmal qiyaam rek, jox jëmmi noddu mi nga xam ne du julli de, waaye noddu rek daraja yim ko jox, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad nee na bu nit ñi xamoon li nekk ci biir noddu, la ca nekk ci daraja ak sàppe su njëkk, donte dañuy tegoo bant sax danañ ko def. Kon ak seegu ci julli. Nga ñëw ci njàpp mi nga xam ne say bàkkaar jamono bi ngay raxas say yoxo ma ngay ànd ak ndox ma, bi ngay raxas sa xar kanam bàkkaar ya nga defoon ca kanam ga da nga koo xooloon wala da nga koo nangamoon ma ngay ànd ak ndox ma. Bi ngay dox di jëm ci jàkka ji itam jéego bi ngay yëkkati mi ngi yëkkati daraja, beneen ba di far ay bàkkaar te ak seeko ci jàkka ji. Bi nga duggee ci jàkka ji itam malaaka yi ñu ngi naan allahumma xfir lahu, allahumma arhamhu, li fekk toj lewu te fekk lépp ci biir julli lañ jëm. Loolu ki koy bàyyi xel di ko teewlu bu duggee ci biir julli gi dana ko yëg, wala lu bon bon dana am lu mu ca yëg boobu. Moo tax nga gisoon ca asalafu saalix ñoo xam ne buñ masaana tàbbi ci biir julli, soo leen dee xool da nga yaakaar ne sax ay li ñuy wax jën wu ñu samp fenn lay doon, jën wu ñu samp fenn. Am na ndeysaan ku bokkoon ca salafu saalix ba mu génnee àddina, am kuy xool ba yàgg ci biir këram, mu am ku muy wax naan ko dafa am wenn jën wu ma daan gis fii te gisatuma ko. Mu ne ko loolu du woon aw jën de, diw la woon.
Diw moo daan def bu taxawee di julli, satt jooju muy def moom la la doon nuru, ndax ci waxtu guddi la ko daan faral di gis. Borom bi subhanahu wa taala kon nee na ñi nga xam ne way gëm Yàlla lañu, tey teewlu, tey mokkal seen borom Yàlla, tey ragal seen borom Yàlla ci biiru julli, ñooñu ñoo amuk texe. Ndax julli dëggantaan day dem ba nga xam ne nit ki du bëggati ci àddina lu gën a rëy julli. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, maanaam seddu saa xol dëgg-dëgg ci biiru julli la nekk. Ni nga xamee ne tey jii bu fekkoon ne Yàlla dalaa nattu, ñu ne ah, Yàlla dalaa baaxee sax laay wax, ñu ne ah, njiitu réew mi de daf laa woo, daf laa woo, donte moom woowule moom ci kàddu boppam, waaye daa am kum sant mu woo la. Ni ngay jékki-jékki dégg noddukat naan hayya ala salaa, ñëw leen julli, hayya ala falah, ñëw leen texe. Kooku Yàlla lay wooteel. Wa ida naadaytum ila salaa. Nattaleel nga dem ba ay xaaji guddi noonu, nga dem ba jàppanteeki nelaw, sa téléphone bi, sa jollusu gi daa di sab, dégg nga ma, nga daal di koy jël, am ko la wax na la yow la diw, nga ne waaw, mu ne ah, njiitu réew mi de dalaa soxla suba ak jàmm ci heure sàngam, guddi gi li ci des boo may tul dootoo nelaw. Yaa ngi xalaat yéen yére laa war a sol ngir bu may dem, yaa ngi xalaat yan maanaam naal, yan projet laa ko war a wax, ak nan laa war a toogee, nan laa war a dugge ca palais ba, yëpp yaa ngi koy xalaat nan nga war a dugge ca palais ba. Léeg-léeg jëmmi jàkka sax da ngay dem a dem ba xaw a fàtte jëmmi jàkka ni mu toll ak ni mu rëyee, ni mu doone néegub Yàlla. Te damay wax ne kuy dugg hôpital da ngay yëg ne yaa ngi dugg hôpital, kuy dugg police da ngay yëg ne yaa ngi dugg police, kuy dugg tribunal da nga koy yëg ci sa xol, yëg ne tribunal lay dugg. Waaye leen dong la nit di def léeg-léeg tu ci bàyyi xel mooy dugg jàkk. Yàlla mi amul kumba xam ne dugg jàkk lu rëy la, mooy dugg néegub Yàlla, taraanga ju mag a mag a mag a mag la. Maanaam Yàlla may la nga dugg ci am néegam, néeg boo xam ne moom boppam la ko askanale. Sunu borom Yàlla nee na: qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun. Duñ yàgg foofu, ndax daanaka day jël léppi waxtu bi far benn yoon, mooy julli ci boppam ak ni mu amee solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli da ko fonkoon ba li mujj a dénkaane ci làmmiñam bi mu nekkee ci jamonoy sukuraat mooy assalaa, assalaa wa ma malakat aymanukum. Biir tawat ji, li tawat ji métti métti métti, teew da daan ñëw ñu di ko lëng. Benn bis daa taxaw fi tolloo ak fenêtre am, gis saxaaba yi def sàpp si jub xocc, mu daa di mooñ. Saxaaba yi biñ ko xoolee defe ne daa wér, dañoo am mbégte ñoom ñépp, jàpp ne moom wér na. Nga xam ne ndeysaan ñot ñoti na ba dugg ci biir jàkka ji. Waaye nekkete léeg-léeg tawat bu la bëggee, bu la Yàlla bëggee yóbbu te bëgg koo jaar ci tawat ji, léeg-léeg day mel ne da nga wér far benn yoon. Borom bi nee na qad aflaha al muminuun. Moo tax julli ku la ko gën a fonk moom bay boo nga di ko bàyyi xel, moo la gën a gëm sa borom subhanahu wa taala fuuf. Amul kenn ku baax koo may wax fii ku fi mas a jaar lu may nga xam ne julli moom bay boo nga xam ne day bokk ci yi nga xam ne moom la gën a man. Ku la dàq julli, gën laa mën a julli, mooy ki la gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Li la Yàlla may ci biir julli, man damay wax ne Yàlla ni nga xamee noonu la yombale boppam, nga xam ne bis bu set da nga taxaw ci kanamam ñaata yoon? Juróomi yoon. Suba ñaari rakka, tisbaar ñeenti rakka muy juróom benn, takkusaan ñeenti rakka muy juróom ñeent, nga jël timis muy 12, nga teg ca gee mu nekk lan? Ñeent. Boo ko tegee 12 looy am? 16. 16 nga ak nag rawaati bi, naafile yi nga xam ne si ñoo fi jaaraat ci diggante bi. Waaw, naafile yi fi jaaraat ci diggante bi, loolu lépp nga taxaw ci kanam suñu borom Yàlla ba noppi nag julli gi li ko accompagner mooy li koy gunge mooy alxuraan. Julli moom leen dango at leen dongo ko attan muy alxuraan. Kenn du kabar naan innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuha ila ma hajara ilayhi. Allahu akbar. Moo ne lii day wax yonte Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak julli attanu ko. Julli wax Yàlla rek lañ ci war a def, waxi sun borom subhanahu wa taala képp moom la ñuy dugal ci biir julli gi. Te boo xoolee ci biir julli gi, waxi Yàlla ji fi ñu ko fiy dugalee mooy jamono bi nga ne sàtt taxaw.
Yàlla ay waxam jamono bi nga ne satt taxaw, bi ngay rukkoo dañ la koy tere, bi nga sujootee dañ la koy tere. Bi nga sujootee dañ lay tere jàng alxuraan, bi nga rukkooyee dañ lay tere jàng alxuraan. Moo tax lu neex la, rawatina bu dee waxtu fajar, wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Fekk malaaka yaa ngi ci jàkka ji, fekk malaaka yaa ngi ci jàkka ji, lépp ànd ak dal. Nga day ngay jàng. Yàlla bu mu fekk na ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw jàkk, ci sa ginnaaw di julli, ñoom ñi ngi xiif lool alxuraan ji. Nga di ko jàng njàng moo xam ne mu tegu ci aw yoon la. Te alxuraan nañ koy jàngeek nañuy jànge leneen dañoo bokkut. Alxuraan du lu ñuy jàng di jaayu. Alxuraan dañ koy jàng mu ànd ak dal. Alxuraan dafa am aw njàngiin, maanaam li ngay xëcc ni muy toll, xëcciin yi, muduud yi, madd munfasil, madd muttasil, ni muy toll, nañ ko jëlee woon ci Muhammad lay toll. Fi nga xam ne xunna dafay am, fi nga xam ne ixfa dafay am, njàngin woo xam ne buñ ko jàngee nañ ko war a jàngee rek, nga yëg ne ñu ngi jàng alxuraanul karim. Loolu bu àndee ko julli, su boobaa faw ki nekk ci ginnaaw dana yëg ne maanaa ñi ngi julli. Ibnul Arabi, borom ahkaamul Quran, dafay nettali lu am solo. Mu ne daa am benn bis moom ci boppam mu nekk ci ak julli, am koo xam ne daa am ku mu dendal, kooka na muy jullee xaw a doy waar. Nee na ba ñu sëlmalee ñuy werante, kii naan ko ndax matal nga léegi, mataloo laa, am kuñ koy laaj, kooka ne leen man nag su ma xasee kàbbar dootuma xam ki nekk sama nijoor, dootuma xam ki nekk sama càmmoñ. Ibnul Arabi, bu ngeen demee ci ahkaamul Quran da ngeen ko fekk mu daan ne wax na dëgg de, wax na dëgg. Kooka de bu fekkoon ne Yàlla daa màgg ci kanamam lool te rëy ci kanamam lool, dootu mën a xàmmee gannaaw bu xasee kàbbar wetuk ndijooram ak wetuk càmmoñam. Loola nag mën naa am xëy na nga ne ma, ah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat daana di julli, Aïcha di bëgg a dugg ci néeg bi mu ñoddil ko. Loola ak mat la ci moom, du ko yàqal dara diggam ak boroomam subhanahu wa ta'ala, ak jàngale itam li nga xam ne moo dagan, ndax moom jàngalekat la. Qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun, walladina hum, ak ñi nga xam ne anil laghwi, lépp luy caaxaan, moo xam wax la, moo xam jëf la, mu'riduuna, dañ koy du moyu. Suñ boroom Yàlla nee na ñi gëm Yàlla te doon ñu kiilu, doon ñu texe, mooy ñi nga xam ne lépp luy xeetu caaxaan, moo xam xeetu wax la, moo xam xeetu jëf la, dañ koy dummóoyu. Caaxaan bokk na ca ci biir wax ak bokkaale suñu boroom Yàlla. Caaxaan féetewu ko kaw ci lu ñuy wax. Caaxaan féetewul kaw ak bokkaale suñu boroom Yàlla ci lu ñuy wax. Ñooñu nga xam ne ay mu'minoon lañ, foo leen fekk dañ koy sori lool. Bu dee ci wàllu jëf itam, jëf yi nga xam ne ay caaxaan la, dañ koy sori lool. Walladina hum anil laghwi mu'ridun. Walladina hum, ak ñi nga xam ne ñoom li zakati faa'iluun, bu dee lu jëm ci sellal seeni bakkan dañ cay taxaw. Faa'iluuna li zakati, li zakati faa'iluuna mooy dañuy taxaw temm ci sellal seeni bakkan. Loolu am piri la ci. Ñi ko firi loolu itam dañ ne laay ji makkiya la, laay jii nii maanaam saar wi mu wàcc Makka la wàcc, te Makka fekk na azaka kenn farataalugu ko. Biñ ñëwee ba Madina fa la ñu maanaa indee dëgg-dëgg li ñuy wax ay tafasil ci wàllu asaka. Donte cosaanul asaka ñëwoon na ci Makka, ndax boo jëmee suratul An'am makkiya la, wa aatu haqqahu yawma hisaadi da nga ko fekk. Waaye nag lu jëm ci ansiba yi, maanaam nisaab yi ni muy toll ak maqaadir yooyu, loolu moom Madina la ñëw. Moo tax ñenn ci ulama yi di wax ne walladina hum li zakati fa'iluna, fii li muy tekki mooy ñi nga xam ne dañuy góor-góorlu taxaw temm ci sellal seeni bakkan. Xanaa yëgoo ne Yàlla waxoon ne qad aflaha man ta'allama. Yàlla xam nga lu mu wax? Qad aflaha man tazakka. Sa njàng mi lu mu bëri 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 bëri, bala nga ci amuk falaax day fekk nga yar ci sa bakkan, ba sa bakkan yaru ci lool. Julli nga yar ci sa bopp, joxe azaka nga yar ci sa bopp, lépp loo xam ne Yàlla da koo santaane ci biir xam-xam bi nga yar ci sa bopp. Walladina hum li zakati faa'iluun. Walladina, ñi nga xam ne hum ñoom li furujihim, lu jëm ci seeni pëy, xaafizuuna, dañ koy wattu, dañ koy sàmm. Seen pëy duñ ca njaalo, seen pëy duñ ca sëy góor muy liwaat, seen pëy duñ ca mballu muy al istimna, muy masturbation boobu tubaab di wax. Noonu ngeen koy waxa, Waa kay, duñ masturbé wu, duñ fooye seen xar seen kanam ba mani di génn te amaguñ ay soxna. Loola la ca nekk ci ay loraange yoo xam ne bu nit ki demee ba am soxna ca la koy xam sax, loolu waxuma wet googa. Waaye borom bi lim ne rek ñi nga xam dañuy sàmmonteeg seeni pëy day duggaale ci biir, duñ ca njaalo, duñ ca liwaat. Bu dee ci buntub liwaat, gis nga Yàlla ngay wax ak ñum naan: ata'tuna dhukrana min alaalamina wa tadharuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum, lu mu ci rek, bal antum qawmun aadun. Borom bi nee na: walladina hum li furujihim xaafizun. Ah, xanaa ñaar, illa ala azwajihim, lu may nag ñu ami soxna di sëy ak soxna ya ca seen pëy ya, wala aw ma malakat aymanuhum, wala ay jaam yoo xam ne dañ koo tasarri, dañoo dem am jaam, jaam ba jaam di am laa wax ne ñu am ay jaam di sëy ak ñoom bi milkil yamin. Bu dee ñooña moom mooy soxna ya, bu dee ñooña moom di jaam ya, maanaam bu ñuy sëy ak ñoom ci seen pëy ya duñ ci am benn bakkaar. Fa innahum, ñoom, xayru malumiina, doonoo ñooñu ñuy yedd ca jamono ba ñuy séq ak seen soxna ya, duñu ñuy yedd ci jamono ja nga xamee ne ña ngay séq ak seen jaam ya. Fa innahum xayru malumin. Waaye borom bi ne na fa man ibtaxa, koo xam ne yaa ngay sàkku waraa dalika, mu ne ibtaxa jama doon wër barki démb de, xam nga démb laa ko doon wëram déet, dégg nga, barki démb laa ko doon wër, ndekete mi ngi nii. Fa man ibtaxa, koo xam ne ma ngay sàkku, maa dina laa doon xool te gisuma ko, mi ngi nii. Kon fa man ibtaxa mooy koo xam ne ma ngay sàkku waraa dalika, ci ginnaaw li lépp lu nekk ci ginnaaw loolu. Waraa nag daa ñëw ci Alxuraan yor ñett ñeenti maanaa yu bokkut. Waraa am na boo xam day tekki ci sa kanam, wa yadaruna waraahum yawman thaqila. Waraa am na ci boo xam day tekki xayr, day tekki xayr. Wal muxsanaatu min annisaai illa ma malakat aymanukum kitaaballahi waraa wa ahalla lakum ma waraa zalikum. Mi ngoog bu ne fa man ibtaxa waraa zalika, koo xam ne ma ngay sàkku lu ñëw ci ginnaaw yii ma wax nii, ñooñee sàkku loolee di wuta am bànneex ci seeni pëyta jaarewuñ ko ci seeni soxna, di wuta am bànneex ci seeni pëyta wutewuñ ko ci am ay jibéer, xanaa di ko am ci li ñoo xam mballu, wala di ko jaare feneen ci di séq ak ay góor. Borom bi ne na fa ulaika, ñooñee, humul aaduuna, ñoo ñi jalgate, ñooñu ñoo jàllu kaañ, ñooñu ñoo jàllu xob. Fa ulaika humul aaduun. Borom bi tekki ne walladina, ak ñi nga xam ne hum ñoom li amaanaatihim, seeni kóolute, mooy loo xam ne dañ leen caa wóolu, seen moroomum jaama leen ci wóolu, dénk leen kees, dénk leen alal, dénk leen nangam daal, ñoom dañuy fexe ba kóolute googee ñu delloo ko kooko. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Wala kóolute gu leen Yàlla wóolu, lu leen Yàlla wóolu muy seen juróom-ñaari cër yi, ñu fexe ba jofal ak jàmm ta duñ mooy Yàlla ca cër yooyee. Lu jafe la nag, waaye Yàlla ñu ci sama borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmande dimbale. Walladina li amaana wa ahdihim, seeni kóllëre yi ñu séq ak seen moroomi jaam, wala ñu séq ko seen digg ak Yàlla, ndax kóllëre mën a am sa diggante Yàlla. Wa kaana ahdullahi mas'ula, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Kóllëre borom bi da koy laaj. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg seeni amaanaat, di sàmmonteeg seeni lan kóllëre, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Lu jafe la ci suñ jamono ji nag, ñu wóolu la, dénk la dara nii, léeg-léeg sax doo ci faral di bàyyi xel, léeg-léeg sax doo ci faral di bàyyi xel. Léeg-léeg la ñuy dénk dara nga sobental ko loolu bam sànku, nga fii laa ko tegoon nag, fee la xari jaare ila axiri, ndaxte jox yow xamoo gëdd bi amaana am moo tax. Walladina hum li amaanatihim, léeg-léeg ñu dénk la maanaam lu rëy loo xam ne ay mbooloo ñoom nga ca jiite, moo xam ministère la, wisaara la, dégg nga, ñu fal la nga far maanaam boobu lépp ànd ak moom dem Amérique wala nga dem fam France ne toog dem de, dégg nga. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un. Walladina hum, ñi nga xam ne ala salawatihim yuxaafizuun. Xoole Yàlla ni mu indiwaati julli tamit, mi nga tàmbale qad aflaha al muminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun, moom la tàmbale, moom la tëjewaat. Ak ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg seeni julli, di sàmmonteeg waxtu ya, di ko julli ca waxtu wa, di sàmmonteeg sart julli ya, ponki julli ya, lam laaj moom julli ga ci wàllu xushu ak lépp. Walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun. Ibnu Kathir day jàng wa ala salatihim, ba ma juumut. Walladina hum ala salatihim, du moom doon koy jàng sax, yuxaafizuun. Borom bi nee na ulaika, ba ma tàmbalee di wax ba léegi Ñi nga xam ne fi salaatihim xaashi'uun, ulaika. Ñi nga xam ne anil laghwi mu'riduun, ulaika. Ñi nga xam ne lizakati faa'iluun, ulaika. Ñi nga xam ne li furujihim xaafizuuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ulaika. Walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'uun, ulaika. Walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun, humul waarisuun. Ñii ñooy way donnu ya, ñii ñooy way dëkk ya. Alladina ñooy ña nga xam ne yarisuuna al firdaws. Est-ce que ñooy dëkke firdaws? Firdaws kat yombut kat, dégg nga. Noonu de dañ koy ñaan ci mbaaxam dong nag, waaye bu dee ci buntub jëf moom, wax dëgg Yàlla, dana yëg ne lott nañ ca lool. Xanaa mu sarax nu ko. Waaw, ulaika humul waarisuun. Sallallahu alayhi wasallam mu baax mi nee na bu ngeen dee ñaan Yàlla aljana, na ngeen ko ñaan firdawsi. Xoolal mbaax googu moom itam rek ci mën a tegtale. Nee na Yàlla moom bu fekkee ne ñaan dong ci des ngeen di ko ñaan aljana, bu leen ko ñaan ay Daaru Salaam ak aljana la naam, dégg nga ma, ak jannatul ma'wa ak jannatu naim yëpp baax na, waaye firdawsi laa bëgg ngeen ñaan ko ko, ndax nee na firdawsi mboolem dexi àjjana ya foofu lay jóge, bi maanaam àjjana moom moo leen di jox ndox. Ah way, foofu neex na di. La ilaha illallah. Ah way, foofu de Yàlla sama borom dugal ci baaxam. Am na jenn laaya ju nekk sur Tawba, dama koy romb léeg-léeg ba naan waaw fii ndax Yàlla mas naa dajale ci jenn laaya lu toll ne lim dajale fii: yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim xaalidina fiha abada. Mooy ah loolu ku dugg firdaws yëpp da nga ko am. Alladina yarisuuna firdaws hum fiha xaalidun. Xoolal loolu moo ci gën a neex ci moom tam, maanaam du da ngay dugg génnaat. Waaw, ajana li ci neex mooy doo génn di seetiwaat kenn. Wa maa hum minha bi muxrajin. Jeex na, bu ñu xasee tëj bunte jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Waaw, ataan gayra majdud. Est-ce que gayra majdud daal ci alxuraan ñaari laayaa ko jeexee, ñoo bokk fenn fu ñu nekk, xaniis ak majdud. Dégg nga loolu dama ko fay dugalaale. Waaye ataan xisaaba, ajjana ak may la, dëgg-dëgg ak may la gu Yàlla sa borom may ñenn ci jaamam ñi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Alladina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun. Mi ngoog rawaa ajjana moom, alhamdulilah, bari nañ ko wax la, ñëpp ko wax. Alhamdulillah alladi adhaba anna alxazan, alhamdulillah alladi sadaqana wa'da, alhamdulillah alladi hadana li hada. Foo fekk waa ajjana alhamdulillah, wa axiru daawahum an alhamdulillah. Tawxid mo biir ajjana, amul lenn kuñ fay sant ku bokkut ak sa borom Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngoog borom bi nee na wala xad xalaqna al insana, nun noo bind nit, kenn du ko weddi, min sulaala, ci loo xam ne lu ñu seppi la. Sulaala mi ngi jóge ci salla shaara min al ajini, mooy kawar waxuma kawar, ab kawar bu fekkee daa dugg ci biir ak mooñ nga rocc ko, loolu moo tudd salla, mooy seppi. Sunu borom Yàlla nee na nit maa ko bind min sulaala, ci loo xam nañ koo seppi. Bu dee sunu maam min tiin, ci ban lañ ko bind. Dégg nga, summa ja'alnaahu, damir jooju mi ngi dellu ci nawul insaan, delluwaatul ci sunu maam, waaye li jóge ci kan Aadama la wax ne mi ngi ko bind ci lan? Nutfa, muy aw toq wu bàyyi ko ci góor, góor goo xam ne ma ngay séq ak soxnaam, am na fu muy toll ci wàllu bànneex, dana am lu génn ci moom loo xam ne dana am fu mu jaar, am fu mu jëm. Summa ja'alnaahu nutfa, moom doomu Aadama nu def ko muy nutfa, aw toq woo xam ne 40 guddi la ko doon, ñu yóbbu ko fii qaraar, ci ab saxukaay boo xam ne makiin bu fa am nu mu fa dijoo la. Makiin mooy dafa am tamakkun, mooy nekkul ne ba mu fa demee daa am yëngatu gu ñëw rek mu daal di déplacé wu, maanaam nam placé woon dañ, déedéet. Suñu borom Yàlla bu fekkee ne nutfatu daa jaar ci mëhbal, benn nutfatu li ciy nekk ci ay xalaaya ëpp na ay millions yoo xam ne si, dégg nga, bu ci nekk war naa mën a sos doomu aadama après million yooya nag. Buñ dee defee seen tukki boobu ñuy def noonu, nga xam ne si dañuy mel ne saaru maa du génn foofu sax de, ndax dafa xaw a ruqe tuuti, waaye ala kulli xaalin fu doy waare ngi noonu. Borom bi nee na summa ja'alnaa nutfa fi qaraarin makiin. Nutfa boobu lañ jël def ko ci benn qaraar makiin. Am na feneen fu mu ne alam naxlukum min maa'in mahiin fa ja'alnaahu fi qaraarin makiin. Loolaa tax ndey dugg ci oto, moo xam damay bañ a wax Mbàkke Tuuba, waaye daa am na oto moom duggoon, Muy secousse ak yëpp di jaar ci doodaan yeeg yëpp, te fekk sax mi ngi ci ëmbam bu njëkk. Waaye Yàlla fi mu placé nutfa bi, ni mu placé ak nam fa dëgëree, moo tax dugg na ci oto yi, sareet yi nga xam ne ña ngay secousse ak yëpp, waaye taxul mu deñ. Summa ja'alnaahu fi qaraari makin summa xalaqna nutfata alaqa. Borom bi ne na ginnaaw bi laa jël nutfa boobee def ko mu nekk alaqa, aw lumbu, maanaam aw lumbu woo xam ne lumbu dereet la. Diggante bi mu nekkee nutfatu ak bi mu nekkee alaqa, bu ci nekk 40 guddi la. Summa ja'alna nutfata alaqa, fa xalaqna al alaqata mudga. Ñu jël alaqa boobee daal di koy def mu nekk mudga, aw dog, aw dogu yàpp woo xam ne boo ko doon sàqami ni yàpp, boo ko doon sàqami ni muy mel noonu ak boo ko yàbbee noona lay mel. Muy madaga gi fi di sàqami na noonee mu mel, noona la mudga ba mel. Kon fi mu jugee nutfa, jaar fan alaqa, jaar fan mudga. Ndax Yàlla daa xar biir bi? Ah, Yàlla xarut biir bi de. Ba noppi ba muy liggéey loolu itam fii zulumaatin salaas, ñetti lëndëm la ko doon liggéeyee. Nut maanaam lëndëmuk biir ak lëndëmuk jëmmi rahim mooy meen gi ak bi nga xam ne mooy machima bi ci boppam, ñetti lëndëm, fii zulumaatin salaas. Borom bi nee na summa ja'alna nutfa, summa xalaqna nutfata alaqa, fa xalaqna al alaqata mudga, fa xalaqna al mudgata izaman. Nee na ma xëy xëy jël mudga ba def ko mu nekk ay yax, ay yax, yax yoo xam ne dégg nga ma bii, dégg nga ma daa dijj dem ba yàgg mu sew, am bu mba am bu mu war a dajeel fii. Dégg nga bii itam ñoo dee ko, dégg nga ma, xam nga ne fii de ni mel nii ak fii boo bokkuñu de. Fii nii maanaam fii moo gën a tal. Yax yi ni ñu talantee, nahnu xalaqnaahum wa shadadna asrahum. Buum yi nga xam ne moom laa jaarale ci diggante yax yi sax, buum yooyu naa ko dëgëral lool. Moo tax nit ki boo jàppoon ci ab loxoom di ko ñoddi, mënoo koo biif ba loxo ba buddee ko far benn yoon. Parce que maanaam borom bi nee na wa shadadna asrahum, maanaam buum yi nga xam ne ñoom ñoo téye yax yi dañoo nekk ay buum yu dëgër a dëgër dëgër dëgër. Suñu borom subhanahu wa taala nee na fa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al mudghata izama fa kasawna, nu daal di woddu nag, woddu ni ngay solee su mbubb mi nga xam ne kenn dootu gisati sa yàpp yaram wi, noonu laa jële yax ya nga xam ne doonul ku ñu siddi. Parce que ngeen gis ku ñu siddee, ku ñu siddi maanaa mooy koo xam ne ay yàpp nekku fa. Borom bi nee na buñ la bàyyi woon noonu rek nga xam noonu laa la bindee woon, nga ñëw addina maanaam nekk kuñ siddi dox di dem, tiitloo nit ñi ngay def. Waaye damaa jël aw yàpp mu woddu sa yax yi. Fa kasawna al izama, mi ngi nii, man mën naa ci joxe sa misaal. Ku ne xam ne saa yax yi feeñut, aw yàpp ko wodd. Fa kasawna al izama, du man dong nag, même xar yeeg bëy yi noonu lañ leen def. Moo tax Yàlla am na ku mu wax fële ne ko xoolal, fandur ila taamika wa sharabika lam yatasanna wandur ila ximaarika wa linaj'alaka aya linnas wandur ila al-izami kayfa nunshizuha wala kayfa nunshiruha, lu ñu rob summa naksuha lahma. Mi ngoog. Ah, dano Yàlla bind bi nu bind ni mu rafete, ak a rafet, ak a rafet bind waay. Yàlla moo rafet noonu bind waay. Ah, xam nga sëñ bi, ñun sëñ bi ñëw ñu dara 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 dara. Suñu bopp bi féete kaw nii, dégg nga ma, tànk yi féete suuf, nga mën a sëgg nii, dégg nga, mën a rukkoo, léeg-léeg ngay xandaalu noonu. Yàlla sëñ bi, alhamdulilah rabbil alamin, ni mu nu bindee waay. Moo tax ni mu nu bindee nag moom jaamu dong ci wér, jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla dong. Fa kasawna al izama laxma, am nañu jàng al azma laxma. Suma borom bi nee na summa ansha'naahu xalqan aaxar, ma daal di koy sosaat nag, defaat ko beneen bind, te mooy léegi nekkatut nutfa, te mooy léegi nekkatut mudga, te mooy léegi nekkatut maanaam ay izaam, waaye léegi jëmm la ju ànd ak ruux. Nga xam ne léegi jamono ji nga xam ne fu am na fu xam-xam wàllu toll, mën ngaa am benn jumtukaay booy teg ci biiru jigéen gi nga di ko gis. Bu la neexee nga ànd sa soxna, docteur mën na laa wan ne la gisal sa doom jàng na le, nga di ko gis. La koy wan nga di ko gis, ma nga na le, nga xam léegi xalxan aaxara la. Borom bi nee na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Est-ce que fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Man de laay ji ni mu neexee ci man, xam naa ne maanaa Yàlla neexee ci yéen noonu. Man damaa xam ne ci biir fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin ña ko Yàlla doon wax, dama man bokk naa ci man. Day bokk ngeen ci. Maanaam Yàlla fii day naw bindam bi, day yëkkati bindam bi, lim bind lay naw ne fa tabarakallah ahsanul xaaliqin. Mboolem ñi nga xam dañuy nattale, alxalq mooy taqdir, wala anta taxluqu summa laa tafri. Alfariyu ak xalq mooy nga taqdir, maanaam loxo bi nii lay tollo. Nut fa yooyu noonu mu xalaqa wa xëyri mu xalaqa sax da ci doon feeñ. Loolu moo tax gàtt ki gën laa gàtt, ki gën laa njool, ki gën laa ponkale, yooyu yëpp da ci doon feeñ. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Borom bi nee na summa innakum, bu li lépp jàllee nag, baada dalika la mayituun, faatu ngeen di def. Summa innakum, bu lu lépp jàllee, bu ngeen faatoo ba àggal yawmal qiyaamati, tubaasuun, ñu dekkil leen.
Ku gëm marxala bu njëkk bii de, war ngaa gëm bu ñaareel. Bu ñaareel bi sax gëm nañ ko ndax ñu ngi koy gis, waaye bu ñetteel bi daal la am jafe-jafe. Waaw, muy dekki gi ñu nar a dekkil. Bay boo nga gëm ko, mu wóor la wóorul Yàlla ne nii la Yàlla binde, nii ngay dund nii, mu nar laa rayaat nga dee nii, sa bokk yi xam ne da ngaa dee ba tax ñu génne la kër ga, suul la, sa bagage ñu jox ko ñeneen ñu donn ko, sa kër ga ñu jox ko nit ñi. Bu njëpp doon da ngaa dee, dee nga ne dañ séddu sa bagage yi. Ah, caaxaan féetewul kaw. Nit ku dee ñu suul ko, ña ko suul xam ne dee na, ñu ñëw miraas ko lépp ba noppi nañ mi ngi fi. Lu fi nekke? Loolu mooy lan? Ah, bagage am yi xam nga ne maanaam bu fekkoon ne mi ngi fi, mi ngi dund koy, kenn du doon ay bagage am. Ah, kuy doon bagage am, kenn daa ñemee doon bagage am kuy dund. Ah, yow nga rob ko, xam bàmmeel ba fa mu nekk yëpp ba noppi naan fi mu toll nii ni ngi gis nii bi, maanaam ñoom ñu ngi fi ba léegi. Nekkuñu fi. Kenn rek fi nekk muy sunu borom Yàlla. Billahi alladi la ilaha gayruhu. Waaw, képp képp. Yonent Yàlla Muhammad sax nekku fi, sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga fa sunu borom Yàlla di dund xéewal goo xam ne moo gën fuufu addina ak la ci biir. Bëggut a jaaraat addina sax far benn yoon. Amul kenn ku baax ku bëgg a jaaraat addina, ndax addina dafa xasaw, addina dafa taq, addina dafa bari coona. Fee nag coono yëpp jeex na tak tak tak. Yaa nga dend ak, yaa nga sës xéewal Yàlla, yaa nga ca. Te nga xanaa France gi sax ku fa dem, maanaam ku ñot ñoti ba dem fa dootu bëgg ñëwaat Sénégal. Xanaa Amérique gi sax ku ñot ñoti ba dem fa, sëñ bi, gis clim yaag essence nga da nga ñëwaat ci ñaay bi, sëñ bi. Ah, na bàyyi leen jaaxaan yi waay. Summa innakum ba'da dhalika la mayituun, summa innakum yawma alqiyamati tub'athuun. Waaw, lii daa leer, sëñ bi, daa leer. Te Yàlla feneen daa wax lu gën a leer sax, mooy nit ki boo xasee dee ba du ñëwaat, du mën a ñëwaat àddina, ndax diggam ak àllaaxira barsax moo fi jaar. Wa min waraihim barsaxun ilaa ba keroog bis penc ci taxaw, Yàlla ne barsax moo fi jaar. Ku la gisaat ci gént la la gis. Jinne yi nag mën nañ la am yu ñuy def, mooy indilaat la jëmmi ka faatu woon. Dañ koy def, jinne yi dañ koy def. Buñ bëggee réeral doomu aadama léeg-léeg ñu def ko. Jekki-jekki rek nga toog ci néeg rek, am ku la ñëwal koo xam ne day mel ne kawoon la fekk, dégg nga, boo ne a'uudu billahi mu dem de. Maa la waatal ci suñu borom Yàlla. Waaw, am na yu ma ci xam yoo xam ne si mënu ma ko wax ci jotaay sax. Yii nii may wax nii, am na ñu bari ñoo xam ne ñu yooyu loon réeral. Léeg-léeg jinne gis kilifa gu ñuy rob, jinne yi bëgg a réeral nit ñi daal di def jëmm jooja noona ànd ci biir rob ba, am ñu leen di gis ci biir rob bi, jàpp ne ñii faatuwuñ, fekk génn nañ àddina, waaye ñii ñoo leen bëgg a sànk, ñoo leen bëgg a sànk. Léeg-léeg nga toog fi barab wala nga ñëw ci barab di concentré wu, du teewlu màgg ku dul Yàlla, far jinne xam ne yow mi yaa ngi teewlu ku dul Yàlla, mu far feeñoo la ci jëmm jooja, nga jàkkaarloo ak moom, jafe ne kii génn àddina, fekk génn àddina bu yàgg yàgg. Li lépp mi ngi am. Borom bi nee na: wa laqad adalla minkum jibilan kathira. Borom bi nee na jinne yi réeral nga ñu bëri ci doomu aadama yi. Yaa ma'sharal jinni qad istaksartum minal ins. Yi ngeen sànk kenn xamul nu mu toll. Jinne yi ne: ah, rabbana istamta'a ba'duna ba'dan. Daa am lu def nu def ko rek, daa am doon kenn ku ne daa am loo doon def la sa morom rek. Waaw, moo tax jinne yi li ñuy sànk fii kenn ko xam nu mu toll. Damay bañ a am yu may tudd, waaye yu ma leer la yoo xam ne xamee naa ko na mu doone, xamee naa ko na mu doone. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim nu jàngal mooy li wér. Nit ku xas génn àddina du ñëwaat àddina. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax Jaabir, Jaabir la ko wax. Kan moo nekkoon baayam? Mooy Abdullah ibnu Haram. Fu mu faatoo Uhud, moo ne ko: yow de Yàlla may na sa baay loo xam ne musu koo may kenn, mooy daa waxanteeg moom kifaaxan. Yàlla wax ak moom te jaaralewul kenn digganteem ak moom, ne ko: loo gën a bëgg? Mu ne ko: delluwaat àddina ñu rayaat ma fi sabilillah. Mu ne ko: loola damaa dogal ne mënta amaat. Hadis bu wér péng la. Loolu Yàlla moo ne ko dogal naa ne loolu mënta amaat. Kon nit ku génn àddina ak lum baax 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 baax, ñàkk ñëwaat àddina, loola ci boppam sa xel sax, ndax yow xam nga ne nit ku génn àddina te robaguñ ko sax, boo amoon ay soxla yoo koy wax, doo ko wax. Lan moo tax, lan mooy ndey nga bàyyi bañ rob ko ba àggal nga ne ba léegi mi ngi fi, ba léegi mi ngi fi? Bu fi nekkee wan nu ko ak mooy Yàlla yi fi am itam, lu tee mu dindi ko, lu tee muy digle lu baax di tere lu bon? Xanaa da nga ne kon mbooleem lu ñuy def ci ginnaawam loo xam ne safaan la, lépp ñu koy gis rek, jeexu dara rek. Loolu tuumaal doomu aadama la rek, ak réyal nit ba nga xam ne ngaa jàpp ne du faatu. Kenn du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Alxayyul qayyum mooy ki fii des, mooy suñu borom Yàlla. Ku dul moom dogal na ci ak faatu, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma innakum ba'da dhalika la mayitun. Ni mu ko waxee fii noonu la ko, innaka mayitun la ko wax. Innaka yow Muhammad mayitun, da ngay faatu. Saxaaba yii la yi fi nekk sa ginnaaw itam ak yéefar yëpp, wa innahum mayituun, ñëpp ay faatu. Maatal mudaawi wal mudaawa walladi jalaba dawaa, faatu lu ci nekk. Faatu di mbindeef, ni ma doone mbindeef la doone mbindeef. Man du ma faatu ci lu dul ndigalul Yàlla. Malakul mawti mënumaa faat mukk te amu ci ndigalul Yàlla.
Faatu lu mu doon lu may mbindeefum Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Mi ngoog, kon yow yaay góorgóorlu ci say jëf bopp. Summa innakum ba'da dhalika la mayituna, summa innakum yawmal qiyamati. Borom bi nee na wala qad xalaqnaa, bind nañ, fawqakum, ci seen kaw, kum neex téenal nga xool, sab'a taraiqa, juróom-ñaari asamaan yu tegaloo. Waaw, kum neex nga si teen xool ba xam doo ko gisam déet. Borom bi nee na xam ngeen ne sàgganuma ci li ma bind de, lépp luy xew ci kaw suuf maa ngi koy xam. Wa maa kunna xanil xalqi gaafiliin, amul lenn luy xew ci kaw suuf taxawuma ko, sàgganuma ci mbindeef yi. Bokk na ca lay firndeel loolu mooy li ci topp: wa anzalna, wàccee nañ, mina samaa'i, mu tukkee asamaan, maa an, am ndox moo xam ne bi qadar, ni muy toll daa koo natt. Wa maa nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Maanaam nawet bu nekk li sotteeku ci jóge asamaan di wàcc suuf, Yàlla da koo natt ba xam nu mu toll. Yàlla du wàcce ndox moo xam day labal doomu aadama yi ñëpp faatoo ndox mel ne tuufaan. Déedéet, dafa am lu muy wàcce loo xam ne xam na nu mu toll. Loolu la ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an bi qadar. Nee na fa askannaahu, nu daal di koy dëkkal moom ndox mi. Lan moom la dëkkal? Mooy li nit ñi aajo woo wut, li nit ñi aajo wut te amuñu fuñ ko denc. Wa ma antum lahu bi xaaziniina, loolu la wutal fu mu ko denc. Nga xam ne ci nga gise dex yi, gise ci bëti ndox yi ak sayaaneeg yépp ak teen yi, boo gasee gas jot teen. Borom bi nee na fa askannaahu fil ard. Waaye nag li nekk ci biir suuf soos noonu noonu, su ma neexee ma jëlee ko fa, ngeen gas du ngeen fekk dara. Wa inna ala dhahabin bihi la qadirun. Fa ansha'na lakum bihi jannat, ma daal di cay sos nag ay tool yoo xam ne ci ndox mi la bàyyi ko. Fa ansha'na lakum bihi jannat yoo xam ne min naxiil, garab yi tàndarma la, wa a'naab, ak garab yi raisin. Ah, li ci topp, lakum fiha fawaakih, ngeen am ci ay fruits yu neex yoo xam ne sëñ bi maanaam ay pomme jaag, mango jaag, yooyu nga xam ne maanaam lakum fiha fawaakihu. Ah, li ci topp, kathiira, yu bëree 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 bëri. Wa minha ta'kulun, ci ngeen di lekk. Wa shajara, ma génnewaat ci garab goo xam ne taxruju, ma ngay génn, min tuuri sayna, barab bu ñuy wax tuuri sayna, muy fële ca Saam, di li ñuy wax zaytun, garab gu barkeel goo xam ne tambutu wala tumbitu bi duhni, nga xam ne ànd ak diw, day ànd ak diw moom garab gi, ànd ak itam rëndaay, wa sibxin, ci ñan? Lil akiliina, ñi nga xam dañ koy lekk. Wa inna lakum fil an'aami, ma defalaa leen ci jur gi, muy xar yeeg bëy yeeg, dégg nga ma, ak xar yi ak bëy yeeg gëléem yi, ma defal leen ci lan? La ibra, lu ngeen mën a xalat xalame Yàlla, ngeen man cee xame Yàlla suñu Borom. Mooy lan? Ngeen ma leen ci njox, ngeen ci naan am soow, nusqiikum mimma fi butuniha. Te soow moom boo demee suuratu Nahl dana min bayni farsin wala wa damanin, min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'igan li shaaribin. Diggante am sibrit ak diggante deret, foofu lay génne am soow moo xam ne du rax dara. Labanan xaalisan, doo gis mukk mu takk deret, doo gis mukk mu takk am sibrit. Ngeen di ko naan, sëñ bi, maanaa di fonto sa Borom Yàlla fii ak di ko tudd ak di tuddi jàmbur koo xam ne defu fi dara, la fi defut loo xam ne si mbindeefu muñ bind, bindu fi dara. Hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Wa inna lakum fi l an'ami la ibra nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafiu kathira. Am ngeen ci yeneen i njëriñ yoo xam ne bokkut ak yi nga xam ne tudd naa ko. Wa minha taakuluuna, ci ngeen di lekk. Wa alayha, ci jur googu, wa alal fulki, ak gaal yële ca géej ga, tuxmaluuna, ci lañ leen di yan. Dégg nga ma, ku am loo xam ne da nga koo attun, nga teg ko ci kaw fas wi wala nga teg ko ci kaw, dégg nga ma, maanaam mbaam mi. Bu dee ca gaal ga, nga jël bagage yëpp teg ca biir. Wa alayha wa alal fulki tuxmaluun. Laay ji ci topp mu tudd ki njëkk a liggéeyu gaal, muy wala qad arsalna nuuxan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.